Macha Allah, jazakumullah xayran ya Cheikh Aboubacar Faye. Ñu ngi lay sant bu baax ci nangu bi nga nangu nekk suñu invité, ànd ak ne jamono bi xat na, ñu ngi la ci vraiment jaajëfal. Tey ñu am yéene ànd ak yow ci tomb bu am solo bu ne actualité, boo xam ne itam laaj na l'islam joxe ci point de vue am. Ñu ne woon bu ñu invité ku mel ni Aboubacar Faye, xëy na mën nañ ci yëkkatil ay lent lent wala ay indi ci ay njàngale, indi ci lem nga xam mooy ay ndenkaan, muy loo xam ne yaakaar naa l'islam bàyyi ko ginnaaw, te mu tudd atajassus. Atajassus nag di ñu jéem a xam le mooy lan. Dañuy bàyyi Cheikhana Cheikh Aboubacar Faye mu ñëw ak ñun ci loolu nga xam ne mooy atajassus ci l'islam, rawatina diggante way dencante yi, ay soxna di ko def ci seeni WhatsApp borom kër wala seeni borom kër, te seen borom kër sax mën naa nekk koo xam ne xëy na yor na lu ëpp benn soxna, mën naa nekk loo xam ne dina jaxase ci diggante yi, wala boog ab borom kër di ko def soxnaam, di luñutu ay mbiram daal ci loo xam ne àndul ak li nga xam ne mooy yoon. Su ko defee Cheikh Aboubacar Faye, foofu lañ lay introduire, ñaan Yàlla fay ci salameñ, leeral sa kàddu, waaye noppi koy dégg itam doon nopp yoo xam ne dañ koy jëriñoo. Kon ñu ngi lay wax ne faddal mashkuran majura.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wala udwana illa ala zalimin, wassalatu wassalaamu ala sayyidina Muhammad sayyidul mursalin wa imaamul muttaqin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Bokki majmua bi di Minhaju Sunna Nabawiya, ginnaaw kàddu cant yooyu, ginnaaw kàddu julli ci yonent Yàlla Muhammad yooyu ñu jiital, ñu ngi feddali sunu cant ak sunu Borom subhanahu wa taala, wante di feddali sunu kóllëre ak yéen, di ko sante Yàlla ci boole bi mu ñu boole ci kër gu tedd gi nga xam ne sunuy sëriñ ñoo fi nekk, sunuy soppe ñoo fi nekk, sunuy boroomi xam-xam ñoo fi nekk. Ñu ngi yëkkati kàddug lislaam, muy adresse lislaam, muy jàmm, ndax jàmm mooy tax jullit bi mën a jaamu Yàlla. Di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Comme ni ko sunu mbokkam daara waxee, Cheikh Alioune Bopp, ñoo ngi koy ñaanal sunu borom subhanahu wa taala ni ñuy ñaanale ñëpp, di ko tàllal loxo itam ci dalal gi mu ñu dalal, incha allahu taala. Kon ñu ngi fas yéene ànd ak Cheikh Alioune Bopp comme ni mu ko waxee rek, incha allahu taala, ñoo xamal ko ne yegg si nañu ci ëtt bi. Walhamdulillahi rabbil alamin, falahu alhamdu ala kulli xaal, wa bihamdihi tartafiu darajat, wasalaatu wasalaamu ala almabus rahmatan lil alamin, sayiduna Muhammad salawatullahi wasalaamu alayhi. Bokk te di ginnaaw ban sant Yàlla, julli ci Rasulullah yonent Yàlla Muhammad, ñoo ngi ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu defal ñu ak ubbeeku ci tomb gi nga xam ne moom la ñu mbokk yi confier pour ñu indi ci ay njàngat. Te loola nag, incha arrahman, duñu mën a wax sunu xalaatu bopp, duñu mën a wax lu dul jéem a tënku ci Alquran, jéem a tënku ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax lii di tajassus, borom xam-xam yi dañuy wax ne al aslu fi tajassus muharramun shar'an. Yeddu wala di luññatu nit, di jéem a xam mbootam, di jéem a xam lu muy nëbb, loola buñ ko càmbare ci sharia, sunu borom dañuy gis ne daf ko xaraamal ci shariatul islamiya. Comme loola dañuy gis ne loola munha anhu, dañ ko tere itam. Waaw, ndax itam dañ koy leeral ne loola am na fu muy yegg, am na nu muy bindoo, am na nu muy tëdde.
Loola dafay nekk lu xaram ci shariatul islamiya. Mu nekk itam lu ñu tere, muy atajassus, mooy yeddu nit, lu ñetu nit, mooy di topp nit, di xam ay sëkkëram. Loola itam lu dul ne dañuy gis ne ci beneen wet, ci yeneen melokaan yi, am na foo xamante ne bii bu fekkee ne maslaxa lay wut, maanaam defar wala yéwénal, dañuy gis ne am na foo xamante itam du ñàkk itam loola sharia maye ko, muy tajassus boo xam ne mashru la l'islam. Foofa danañu gis ne dana woyofal attem ba loola itam nekk lu mën a nekk. Waaw, wa amma naw asaani wa huwa attajassus almasru, fa yuraadu bihi kulla tajassusin yahdifu ila maslahati dawla alislamia fi taamuliha maa aadaiha aw tadhirihi almujtamaat min ahli alcharri walfasad wa mulahaqatihim wa tadyiqi alayhim. Dañuy gis ne léeg-léeg nag l'islam may ñu buntu goo xamante ne danañ ca wut ak prox ndoll ngir yépp yoo xamante dañ koy nëbb wala lépp lu ñuy nëbb ci ay pexe, ci ay naal, te njëriñu jaam yi nekku ca, day jur fitna. Loola ci diggante état ak moroomam dañuy am ñoo xamante dañuy filtrer, dañuy gëstu di luññatu yooye nga xam ne ay nëbb nëbb la ak ay pexe yu ñuy nëbb di ko lal ngir faagaagal ab pénc wala ngir faagaagal ak état. Yooya nga xam ne la cay jóge ñaar rek la, mooy ñaawteef ak yàqute. Loola dafay jar ñooñey def loola itam ñu xatal leen, ñu xatal leen. Waaw, buy fekkee ne seenu pexe xam nañ ko, lu ñett nañ ba xam ko, ñooñu itam loola lislaam dafay may ne loolu da war na mën nekk. Wante bokk yi tedd yi, lu ñetu nit, topp mbootu nit dafay nekk loo xam ne dafay xaraam, rawatina ci diggante ñaari way dencante, rawatina ci diggante nit ak dëkkandoom, rawatina itam ci nit ak mbokkam jullitam, ci rawante ci diggante jullit ak mbokkam jullitam. Loola lislaam gis nga ni mu fonke doomu aadama, dem na ba àgg ak moom. Tey Charline boobu bu amee moyen pour tabax tabax boo xamante ne bii dafay jóg ci kaw te dëkkandoom ne ci wetam amul moyen yooya, lislaam daf koy dénk mu waxtaan ak dëkkandoom boobu balaa mu yëkkati booba tabax. Ndax tabax bi saa yu jógee, benn dana ko xañ ngelaw lu daan jóge ci wet googu ñëw ci moom. Ñaareel ba, amaana waa këram mën nañoo toog ci kaw dëkkuwaayam booba tiim ay dëkkandoom ci suuf, duñ ko mën a nëbbe dara. Te loola mbokk yi tedd yi, loola bokkul ci al islaax. Loola su boobaa dana laaj waxtaan, dana laaj wàcc ci soit ci dëkkandoo bi, waxtaan ak moom lii nga xam ne moom nga naal. Ndax loola itam mooy jur ak islaax, mooy jur li nga xamante ne mooy ak defaroo, mooy def jur li nga xamante ne wan nga sa mbokk ne yëg nga ko. Waaw, loolu nag dafay lale ci mbaax ak ragal Yàlla subhanahu wa taala. Wante bokki tëddi, ñu gis ne lii nga xam mooy atajassus ci atte bi nga xamante ne moom la l'islam atte ci moom, muy xaaj yoo xamante ni lenn la dañ koo tere xatman ci lislaam. Ñu jublu ci nag tatabbu awratu naas wa asrarihim wal kasfu an maaibihim bi daafi al fuduli wa isbaa'i gharizati xubbil istilaa duna an yakuna lahu ardun mubaax. Lii nga xam ne dañ ko tere ci lislaam ci atajassus mooy di luññatu mbootu nit ñi. Te xam ngeen ne adduna bi fi mu tollu tey, boo demee ci média yi, nit ñi ñoo raw média yi, ndax nit ku nekk yaa ngay fexe xam li sa dëkkandoo di dund boo nga xëy ca marché ba yóbbaale ko. Yaa ngi xam li sa, yaa ngi jéem a xam li say dëkkandoo wala sa borom kër Lu muy nëbbatu nga koy seppi di ko teggi benn par benn, di ko weer boole ca. Te ñaari woy dencante seen diggante lu du ñoŋ mukk lu dul ci ku nekk di suturaal moroomu, maanaam moroomam ci néegu sëyam. Sunu borom mi ma tiim rek xam na ne tey ci suba dama xëy suba 7 heures la ma sama benn xarit woo, mu ne ma fa ñu doon liggéeyee dañ leen a joxoon ay, ngeen baal ñu ci waxin bi, ay préservatif yoo xam ne dañ ko doon séddale ca béréb ba ñu liggéeyee. Mbokk mi Yàlla nattu ko, lam ci yoroon séddale ko ba mu des, mu def ko ci saak bi mu yoroon bi muy liggéey. Bi mu ñibbee nag fàtte nag moom xelam génn na ca loola sax. Soxna si moo ñëw ubbi saak ba di ko fuyete, di ko fuyete ba gis yooyele bagage, ngeen baal ñu ci kàddu bi. Loola tey jii laa lay wax nii, ba ci 5 heures bi ñoo ngi doon lijjante diggante booba ngir mu ñoŋat. Loola la ko jur mooy tatabu awraat, mooy di luññetu. Te xam ngeen ne seytaane dafa bari doole. Léeg-léeg loo ko laaj rek, ragal Yàlla àndu ca rek, moom moo lay jàppale ca loola. Ndax seytaane boo ko toppee lépp loo xamante ne lii waroo ko gis, loo rek la lay wan. Loola itam mu ngi juddoo ci tatabu awratu naas. Moo tax jigéen ci néegu sëyam dafa war a am fu mu yem, dafa war a am fu mu yem. Góor itam ci kër gi moom moo ko moom, moo ko moom. Loola itam gëddëm war nañ ko ko jox, ndax góor ci biir këram, góor ci néegu sëyam, lum ko mën a defal amul kàddoom ci këram rek, amul dara ci biir këram. Te loola lii nga xamante ne mooy dëgëral xarisa booba mooy kenn ku ci nekk nga am sutura ci sa moroom. Wante bokki tedd yi, gis nañ ne tey weer nit, gëstu nit, topp ko ba ci miir ba, sas ko ca, ak di def li ñuy tudd kashf, mooy wuññi li nga xamante mooy awram. Awram mooy mbootam yi, awram yi mooy dencam yi. Kasful awraat mooy wala gaaf yi nga xam ne wala njuumte yi nga xamante ne moom lay def, wala li nga xam ne moom mooy ay defoom, niñ koy toppee ci nit tey ci diggante borom kër ak soxnaam wala diggante soxna ak borom këram. Te loola yépp li koy waral mooy feey ci géeju fiir ak bëgg yëkkatiku ak bëgg ak siw. Loola itam te nit dana ko def te du ca am lu dul bëgg def lu ñaaw wala bëgg wax lu ñaaw wala bëgg siwal lu ñaaw. Du ko jub, maanaam jubluwaayam ca loola du doon ak njëriñ ci moom, du doon njëriñ ci ki nga xamante ne moom la ko séqal. Du ca jublu itam wuññi ak yàqute wala di wala bokk gàttandu ak yàqu boo xamante ne bi waroon naa mën a ñëw, du ca jublu loola. Wante yéenem, intention yépp mooy bëgg yàq. Moo xam loola daf koy def ci bi tatallu, maanaam ci di yëddu, aw bi tanasut wala istima, wala léeg-léeg muy jaar jaar lu ci borom këram fi muy fréquenté di jéem a am lu muy dégg. Waaw, na ko sunu yaay ja defe woon, Yàlla na Yàlla yërëm ko. Loola itam muy jikko boo xamante ne bi, comme ni ma la ko waxee léegi, seytaane léeg-léeg li nga bëgg dégg rek, li nga bëgg gis rek la lay wan. Sunu benn mbokkam daara fay nettali ne benn bés benn mbokkam dañ ko may soxna, ñaareelu soxna. Waaja dem, soxna sa Yàlla dogal mu ñëw ca kër ga. Mais soxna si nga xamante moo jiitu ci kër gi, moom mënul digérer loolu, mënul dékku loolu. Léeg-léeg ne nañ fi mu tëdd ci biir néegam, mu dégg ñaar ñële ñoo nga, maanaam borom kër gi ak wujjam, ngay wax di xàqtaay rek. Jékki-jékki di borom kër gi santi ndaw si ubbi na buntam, moom aawo bi. Léeg-léeg mu jaar ci buntu néeg bi, yónni noppam ci seluru buntu bi, Borom kër gi moom itam muy ku ñu yar, mu ne diw de li ñuy wax ni yépp am na loo xamante dama ko koy nëbb ba suba ak jàmm, ndax dama bañ a yàq nelawam. Pourtant way juróom bu jigéen moo fi jóge léegi, moo tax bëgguma koo jëngal, ma bàyyi ko ci biir noonu rek, te daf ko doon nax rek. Ndeke ndaw si, waa ji bi muy wax noonu rek, ndaw saa ngi ci bunt bi di yeddu, di déglu, di déglu. Ndaw si jékki-jékki rek yuuxu ba ñëpp génni, borom këram génni, wujjam bi génni. Borom kër gi ne ko lu xew, lu xew? Mu yuuxuwaat, lu xew? Ñu naxanteeg moom ba mu noppi, lu xew? Mu ne ko dama jaar nii, jaar nii rek, dégg naa, ma dégg ne sama yaay dafa gaañu. Waa ji ne ko kon danga ñu doon déglu. Moo tax seytaan laanatullahi alayhi, bokk tedd yi, jullit du nekk jullit mukk lu dul mu sutural ki nga xamante ne mooy moroomu jullitam. Melokaan boobu nag itam ci li nga xam mooy atajassus, huwa allazi nassat al adilla al waadixa ala taxrimi. Yooya melokaan ci atajassus nga xam ne jigéen ñi lu bëree bëri ci ñoom tàbbi nañ ci gaal googa, l'islam àdduna ci texte yu bëree bëri ngir xaraamal ko. Walam yubix illa fi xaalatin xaassa, lu dul nag ci benn côté boo xam ne dañ ko ko jagleel. Fa inna al asla al Muslim at tahara wal iffa, ndax jullit ñoo ngi koy askanale ci cosaanam ci laab, ci lépp luy bàkkaar, wal iffa ak woyof, wal baraa ak set wecc ak dancalu ci lépp luy ñaawteef ak bàkkaar, wasalaama ak bëgg jàmm, fi kulli shay'in ci lépp nag. Waaw, fi kulli shay'in ci lépp nag. Waaw, wa lidhalika kaana al aslu fi l islam, moo tax l'islam cosaanam bokk na ci annahyu an tajassus. Lii di yeddu l'islam bokk na ci yi nga xam ne daf ko xaraamal, àgg na sax mu boole ko ci al kabair, mooy bàkkaar yu mag yi. Waaw, at tajassus bi jamii suwarihi wa ashkalihi, ci mboole melokaanam nag ak li nga xamante ne mooy façon yi ñu koy amale, sawaan kaana tajassusul fard ala al fard aw al fard ala dawla aw al dawla ala dawla. Moo tax mu ne moo xam muy nit ak moroomam, wala itam nit kuy yeddu ak état, wala état ak moroomam. Li anna tajassus, ndax lii nga mooy yeddu nit, jéem xam lu muy nëbbe, jéem xam lu muy denc, loola intihaakun li xurmatil Muslim, dafay xawwi li nga xamante mooy warmab jullit, wa kasfu sidrihi, dafay xawwi ak suturaam, wa qad yusabbibu al xiqda, te nit ki am na loo xam ne boo ko ba xamalee rek dafay waral mu bañ la, dafay waral itam mu nekk ku añaan ci yow. Waaw, dafay waral mu nekk ku añaan, nekk itam mu denc mbañeel bayna afraadil mujtama al Muslim, ci lii nga xamante mooy société musulmane bi nga xamante ne ci lay dund. Wa hada alladi yarfaduhu al islam jumlatan wa tafsira. Façon bi nag la l'islam nekk diine goo xam ne gërëmu ko ci benn yoon, ci benn melokaan. Waaw, gërëmu ko ci benn ci façon yi nga xam moom la ñuy waxe. Wante bokkite di dafa am tajassus masru, comme niñ ko waxoon ci sunu njëlbeen. Amma tajassus, amma naw sani min anwa'i tajassus wa huwa ataxassus al masru, fa yuradu bihi kulla tajassusin yahdifu ila maslahati dawla al islamiyya fi taamuliha ma adaiha aw tadhir al mujtamaat min ahli alcharri wal fasad wa mulahaqatihim wa tadyiq alayhim. Li bii nga xam ne moom la ñu tuddoon sànq ci tënk, ñu ne anam la ci da tajassus nga xam ne dañ ko yoonal ci sariya, te lañ cay nam nag mooy lépp loo xamante ni dañ jubluwaay ba mooy yewenal ak aar ab état boo xam ne état islamique la, ci jëflante yoo xam ne dana ko jëflanteeg ay noonam ngir mu mën leen a filtrer ci société bi nga xamante ne bi l'islam daf cay dàq lépp luy ñaawteef ak lépp luy yàqu. Waaw, moo tax ñooña dañ leen di xatal, fu ñu leen fekk xatal leen. Moo tax mu ne wa hada al qismu min aqsaami tajassus yatafaawatu xukmuhu at taklifi an al wujub ila al ibaha. Moo tax bii la pàcc ci wàllu at tajassus dafay wuuteeg Atte ak bi nga xamante ne hukmuhu ataklifi, mooy lu ñu waral ci amam ne loola mënees na koo daganal xasba ma taxtadihi al maslaha, ngir lan la mu mën a jur ci ak yéwénoo, la mu mën a jural itam ci ak ñoŋal ak ad-darura te mënta ñàkk. Fa hunaka ma huwa tajassusun wajib wa huwa yakunu tariqun ila infaadi nafsin min alhilaaki aw alqada ala alfasadi zahir ka istidraki fawati xurmatin min xurmati llah. Wante am na loo xam ne itam ci maanaam tajassus daa dafa nekk wareef, muy loo xamante ni dafay nekk ci yoon boo xam ne dañ cay jublu sauver li nga xamante mooy bakkan. Bakkan bu wéet di naal ak alkande, moo xam ci boppam wala ci moroomam, loola itam su boobaa war nañoo mën a am ci moom information ba mën a dal ci kawam, loola bañ a am. Waaw, wala loo xamante ni dañ koy naal ngir lan ak yàqu bu fés ci kaw suuf. Waaw, loola yëpp, wala bokk nit nekk koo xamante ne kii dafay def ay pexe yu xaraam ngir sàggane wala ngir xëtt lenn ci yi nga xamante mooy war may sunu borom subhanahu wa taala. Bokk yi teddi, kon dañuy gis ne dañu dégg ne fa inna tajassus aw fa inna tajassus, li nga xam mooy tajassusul muslimin, di luññetu jullit ñi, jigéen bu nekk ak borom këram ci néegu sëy, lu mu nëbb mu bëgg koo xam, ndax am na yoon dafa war a nekk domaine réserve, nga bëgg di ko weer ci mbedd mi, wa tatabu awratim, di luññetu seeni mbóot. Mbokk yi, am loolu moom ala kulli xaal dañu jàpp loolu amrun xaram, lu xaram la, xaramahu llahu taala, Yàlla moo ko xaramal fi muhkami tanzili, ci téeréem bu tedd bu mu wàcc, wa ala lisaani rasuli, mu wax ko itam ci làmmiñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sunu borom dafa baada auzu billahi min ashaytan rajim, ya ayuha allazina amanu ijtanibu kasiran min azanni inna ba'da zanni ismun wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'da ayuhibbu ahadukum an yakula lahma axihi mayitan fakarihtumuhu wattaqullaha inna Allaha tawwabun rahim, ca suratul Xujurat aaya 12. Sunu borom ne yéen way gëm yi, na ngeen moytu lu bëree bëri ci li nga xamante mooy ak njort, ndax njort ne na la ca ëpp bàkkaar rek lay jur. Mu ne wala tajassasu nag, bu leen yeddu nit ñi, bu leen luññetu nit ñi, wala yaxta bu mu jëw itam baadukum baadan, bu kenn jëw moroomam. Mu ne ndax kenn ci yéen bëgg na moroomam dee, ñu tiimal ko, jox ko mu tiim ko di dagg di lekk, loola bañal leen ko seen bopp. Kuy jëw yaa ngi mel ne ku tiim sa mbokk di dagg di lekk. Ànd ak loolu yëpp, wattaqu, ngeen sax ci ragal Yàlla, inna Allaha, ndax Yàlla day tawaabun, kuy nangu tuub la ci képp kuy tuub, rahimun, ku yërëm la ñeel ñi nga xam ne ñu ngi koy sàkku te ña ca yoon wax. Yàlla ñu ci Yàlla boole. Ca sura al-Xujuraat ñëw na ci saxiix al-Buxaari ak Muslim, mu ne yaa ma'sara man aslama bi lisaani wa lam yadxul al imaana qalba laa taxtaabu almuslimin wala tattabiu awratihim fa inna man tataba awratihim tataba la awratahu wa man tataba la awratahu yafdahu fi bayti. Mbokk yi tedd, ñëw na ci xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne yéen ñi nga xam ne seen lislaam ci làmmiñ rek la yem te àggagul ci seen ngëm, te ngëm gi àggagul ci seen xol, mu ne ngelawaay bu leen jëw julit ñi, bu leen laññetu seen mbir, bu leen feeñal li ñuy nëbb, bu leen leen topp bi sës leen ci miir di leen luññetu, ndax képp ko xam ne yaa ngi topp julit ñi di leen weer, di xawi seen sutura, di ko weer, Yàlla subhanahu wa taala dana la topp itam weer la. Te képp koo xamante ne kii sunu Boroom topp na la, dara du nëbb ci yow moomu. Su boobaa gàcc ngay am rek fii nga xam ne mooy sa dëkkuwaay, moo xam sa biir néeg la, moo xam keroog yawmal xiyaama. Te wala yajuz zalika walaw kaana muallaqan bil maslaha. Loola itam lu ñettu ab jullit du nekk lu dagan mukk, du mos a nekk lu dagan. Waaw, moo donte itam dafay aju ci maslaha léeg-léeg, wala tiitaange wala ak ragal, illa ida kaana alal mujrimin, lu dul ñi nga xamante ne ay kàccoor lañu nekk ci sunu biir, wala ñi nga xam ne ay sàcc lañu, wala ñi nga xam ne ay dogaalikatu yoon lañu doon, wala bokk ñi bokk ak ñoom ca loola. Waaw, bokk yi di Chaline, fi ñuy jeexale rek ci sunu jotaay Mooy dafa am lu ñu tuddee tajassus ak taxassus. Ci xadis boo xam ne Abu Hilal al Askari mu ñuy nettali al farqu bayna tajassus wa taxassus, wala al farqu bayna taxassus wa tajassus. Mu ne a taxassus bil xaa'i al muhmala, xaa boobu nga xamante ne xaa bu ñu boyal la noonu, mooy talabu shay bil xaasa, mooy loo xamante ne lii yaa ngi koy wut te xaddi woo ci, comme li nga xam ne ñëwee na ci Alquran, izhabu wa taxassasu min Yusuf, ca suratu Yusuf, yow ba ko Yaqub di wax njabootam. Loola bokkut ak atajassus bil jiim. Wa fi lxadis laa taxassasu wala tajassasu, qiila maanaahuma waxidun, ñu ne maanaa bi benn la, wa atfu ahadihima ala al axar, benn bi itam dañuy atif benn bi ci moroomam. Te li koy kàttanal ci wax te di ko saxal mooy waxu borom bi subhanahu wa taala ci Yaqub ak njabootam, bañ na bam naan leen yaa bani izhabu fatahassasu min Yusuf, ca suuratu Yusuf aya 87. Waaw, loola itam mu ne leen yéen sama njaboot, bu leen découragé, dox leen ci suuf si ngeen seet Yusuf ba xam ci lan la nekk wala ci fan la nekk. Kon wala taxassasu, loola itam dafay wuteeg wala tajassasu bi nekk ca suratul xujuraat. Bokki tedd yi, xam naa ne fii la ñuy yëkkatee sunu jataay ak yéen, incha allahu taala, di seet di xaaraat sunu mbokk yi ñi nga xamante ni itam ñooy mëttali jataay yi, di sunuy sëriñ, sëriñu bopp ak sunu mbokki daara yi nga xam ne ci groupe bi. Su ko defee xadis bi nag lu ci jub mbaaxu sunu borom la subhanahu wa taala, lu ci dëng sunu gàttum alwala ñàkk fasaxa rek. Fa ma kaana min sawabin fa min arrahman, wa ma kaana min xatain fa min nuqsaan abdin daif. Seen mbokkam daal Sall Babacar. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon mbokk yi tedd yi, xam naa fi ñuy yëkkatee suñuy jataay mooy ndenkaane boo xam ne dañ koy yóbbu yëkkati ko teg ko ci sunu loxo jigéen yu baax ñi nga xam ne ñoo ànd ak ñun ci groupe bi. Noonu lañ koy laaye biir itam sunu mbokki daara yi nga xamante ne góor lañu te ne ci groupe bi, ndax jigéen Yàlla subhanahu wa taala daf ko yëkkati teg ko ci loxoy góor ñi, arrijaalu qawwaamuuna ala nisaa. Wante beneen bi itam mooy que ne jigéen bu nekk ci néegu sëy, jëkkër am na ci yow loo xamante ne lii bàyyi amatu ko ci yow, ndey amatu ko ci yow, frère amatu ko ci yow. Kooka Yàlla joxar bi ci làmmiñ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne jigéen saa yoo xamante ne day def na ay farataam, toppal ndigalu jëkkëram, am ngërëmu jëkkëram, yowmal qiyaam lañ koy tànnaloo bunt bu ko soob ci buntu aljana yi, mu dugg aljanna. Kon jigéen bu am loola te mënu ko amee ci ndey, mënu ko amee ci baay, borom kër googu war na koo jàpp, nekk ku ko amal sutura, nekk ku ko amal jàmm, nekk ku ko bëgg di doo ko yemale kenn. Ndax jigéen amul ku sut ki nga xamante mooy borom këram. Yii nga xam ne moom la ñu jàpp tey, sa borom kër nga teg ko nattu boo xamante ne bii rus na laa dóor, jomb na laa dóor, mu dencal la sutura gu toll noonu. Yooyu yëpp nga ànd ak sa xol, mënoo comprendre loolu, mënoo xool ci loolu, am lu muy xool te doo xool ca loola. Yow jigéenu jullit, néegu sëy beneen mbir la, beneen mbir la, beneen mbir la. Néegu sëy moom dafay nekk loo xamante ne jigéen bu ciy dugg jaamoom ak Yàlla subhanahu wa taala daanaka la koy mëttali ci borom këram lay jóge. Ndax sunu borom dafa hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Kon jigéen nag yére bi nga xamante ne moo koy sutural mooy borom këram, yére boobu boo koy lañ set, yaa ngi weer sa bopp, yaa ngi xawi sa sutura. Sa borom kër ni mu jëlee nekk sa yére ba bu génne nga koy sagoo, noona nga war a nekkee sa yére borom kër. Yow jigéen, libaas booba yow yaay suturaal sa borom kër, yow yaay suturaal sa borom kër. Loola itam néegu sëy yi lu bëree bëri sunu téléphone yi ñoo ko yàq.
Lu bëree bëri sunu téléphone moo ko yàq, ndax téléphone yi léeg-léeg benn waay yor téléphone ci biir këram, ku mel ne Babacar Faye, xamu ci lu dul wuyu ak WhatsApp rek ak vocal rek. Mu yor ci soxna koo xamante ne kii la mu xam ca téléphone am ak la mu xam ci téléphone borom kër, la mu mën ci téléphone borom kër gi sax xamu ko. Mën na ko def lu nekk, mën na cee def lu nekk, te borom kër gi moom téléphone am moom allo ak sa wuyu téléphone rek la ci am, wuyu ak woote rek la ci am, wala yónnee vocal ak lire vocal rek ci am. Loola kon jigéen ñi fi leen Yàlla teg, Yàlla place bi mu leen jox, na ngeen ko bàyyi xel bu baax a baax, ndax dañuy wax ne lépp lu amul sellal, lépp lu ñu deful ngir Yàlla, loola daf ki koy def da koy sonal rek. Waaw, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa daan wax ne na ngeen dénk man na maanaam dénkaani ci jigéen ñi ak yiw ji, ndax jigéen ni ko Yàlla bindee dafa xaw a doy waar. Kon loola ñu ngi koy laayee biir sunu mboolem jigéen ñi ne ci ëtt bi ak ñu dul ñoom, ndax léeg-léeg sunu vocal yegg foo xamante ne fii du yem ci groupe bi rek. Su ko defee ñoo ngi koy laaye biir sunu jigéenu bopp ak képp kuy jigéenu jullit, xam ne aljanna fi mu la gën a gaawe mooy sa borom kër, ginnaaw sa ñaari wayjur, ndax góor bu dencee soxna moo wuutu ndey ak baay ci ñoom. Kon haza wa sallallahu taala wa sallam ala rasuli karim. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.